Wax commission ad hoc ak li nga xam te moom moo di immunité parlementaire, bëri na lu ñu koy dégg ci kaaw ki nga xam te moom moo di Farba Ngom. Lan moo di commission ad hoc? Dafa nekk benn kuréel goo xam te dañ koy taxawal ci biir Assemblée nationale. Bu fekkente ni ci mbirum Assemblée nationale, ndax mën nañ ko am nag ci yeneeni kuréel, mais bu ci demee ni Assemblée nationale, commission ad hoc boobu noonu dafay nekk genn kuréel goo xam ne nii dañu koy taxawal ngir mu saytu ay mbir yoo xam te ni groupe de travail yi nga xam te ñu ngi ci biir, wala groupe yenn commission yi nga xam te taxawal nañu ko ci biir Assemblée nationale, du ñu def liggéey yooyu. Donc loolu mooy tax nag ci ni nga xam te ni règlement bi may na leen ko, ñu taxawal benn commission ad hoc boo xamante ni gàtt gàtt juróom-ñaari député dañ cay nekk. Bu fekkente ni bii nga xam te taxawal nañ ko ngir lañ bët mbiri Farba Ngom la, 11 député ñoom ñoo cay nekk. Bureau boobu Assemblée nationale moom mooy décider ni nga xam te noonu ne lañ koy tëralee. Député bu ci nekk tamit, règlement intérieur bi wax na groupe parlementaire bu ci nekk ñaata nit ñoo ko war a représenté ci li nga xam te moom moo di commission ad hoc boobule, ngir nag ñu daal di saytu benn mbir boo xam te ni, comme ni ma ko waxee, bokkul ci liggéeyu commission yi nga xam te ni nii ñu ngi foofee noonu ci biir Assemblée nationale. Donc dafay nekk benn fait boo xam te ni daal lu isolé lay doon par rapport ak li nga xam te dénk nañ leen ko ci wàllum liggéey bi ñu leen sant. Ñoom nag dañuy wax ci li nga xam te moo ñeel immunité parlementaire bu député bii di Farba Ngom. Lan mooy immunité parlementaire? Parlementaire, autant pour moi, mbalaanu kiiraay, noonu lañ koy tekkee ci wolof, boo xamante ni député bi daf ko am. Ndax yoon daf ne bépp député boo xamante ni tabb nañ la ngay liggéey, am na ay mbir yoo xam te kenn mënu la ko toppee. Lu ci demee ni da nga voté benn projet de loi boo xamante ni dañ ko indi Assemblée nationale, nga voté, yaa xam oui wala nga voté non, loolu kenn mënu la ci topp. Moo xam tamit da nga nekk foofee nga xam te moo di ca pencum ndaw réew mi, nga joxe sa gis-gis wala li nga tax xam ni mooy sa xalaat ci benn fait, kenn mënu la ci topp. Ginnaaw loolu itamit, bu fekkente ni yow da nga nekk député itam, ba léegi amul kenn koo xamante ni warees na la mën a jël ne la coppet rek yóbbu la ci kanamu yoon di la laaj ci yeneeni mbir lu dul mbalaanu kiiraay bi nga xam te ni jàpp nañ ni am nga ko, dañu ko teggi. Teggi googu yi tamit dafa am yoon boo xamante ni ca la ñu war a jaar ngir ñu teggi ko. Faaw ki nga xam te moom moo di ministre de la Justice, garde des Sceaux, daal di bind président bu Assemblée nationale. Bu bindee président de l'Assemblée nationale ba li ba pare tamit, procureur de la République près la cour d'appel moom itamit faaw mu daal di def benn bataaxal, moom itamit argumenté li nga xam te moom moo tax ñu sàkku bureau Assemblée nationale daal di dajaloo ngir xool ndax dañuy lever immunité parlementaire bu député boobu am déet. Loolee lépp bu ñu ko defee ba nuppi nag, ñu daal di taxawal li nga xam te moom moo di commission ad hoc bi ma doon wax sànq. Ci la ñuy xool nag, def jàngat ba xam ndax ñoom requête bi nga xam te envoyé nañ leen ko, maanaam li ñuy sàkku ci ñoom ngir ñu taxawal ak caytu xool ndax dinañ teggi mbalaanu kiiraay bu député bi am déet, nangu nañ ko. Bu fekkente nangu nañu ko nag, ci la ñuy door a constitué wu nag, door a tàmbali liggéey bi. Bu ñu tàmbalee liggéey bi, daal di def li nga xam te moom moo di commission ad hoc bi, waxtaan ci. Am nañ obligation yi tamit woo ki nga xam te moom moo di député bi nga xam te moom la ñu fas yéene lañ bëj ay mbiram, daal di laaj, amal ay laaj ak tontu seen diggante ak moom. Bu ko defee nag, ñu xam ndax li nga xam te ni moom moo di li ñu koy jiiñ, ndax yoon may na leen ñoom ñu woyal liggéey bi, ndax nag du ñu ko juger, mais nag dinañu yombalal liggéey bi ñi nga xam te ñoom ñooy yëngatu ci wàllum yoon. Bu ko defee nag, ñu yëkkati lii di mbalaanu kiiraay bi am déet. Ci noonu nag lañ koy déglu. Bu ñu paree ci loolu nag, mën nañu dem ci plénière, maanaam nag daal di jox kàddu gi ñi nga xam te ñoom ñoo di député yi. Bu ko defee nag, ñu àddu ci. Ca bu boobaa itam, ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci commission ad hoc bi, autant pour moi, wala it tamit ñi nga xam te ni kon ñoom ñoo nekk ci bureau Assemblée nationale, ñoom ñoo ñi nga xam te kon war nañu mën a àddu ci boobu lépp dossier, wax carrément li nga xam te moom moo nekk seen gis-gis. Bu fekkente ne nag àgg nañ ba ñu ni dañuy lever immunité parlementaire am, dindi mbalaanu kiiraayam, bu ko defee nag, bu ñu ko voté, yoon nag dafay daal di mën a envoyé convocation ki nga xam te moom moo di député bi mu concerné. Bu ko defee nag, daal di commencé enquête bi, daal di commencé audition bi, xool ndax li nga xam te jiiñ nañ ko ko moo ko def am déet. Lever immunité parlementaire am tekkiwul ni li ñu koy jiiñ moo ko def, mais dafay tekki rek ni yoon may na kon jaadu na ñu lañ bët mbir yi, seetantal ko ba xam ndax moo def am déet. Moom nag, bu fekkente ni am na ay argument yu prouvé que ni defut, ci kanamu juge bi la koy daal di prouvé. Mu ne nag loolu du gule ci Sénégal lu procédure yu mel nii di fi am. Am na ay levée d'immunité parlementaire yu bëree bëri yoo xam te ni am na fi. Gis nañ fi ku ci demee ni Massata Samb ak Mamadou Niang ci décembre 2022, ginnaaw coow li nga xam te amoon na Assemblée nationale. Ñoom ñu ngi bokk ci parti PUR bu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Moustapha Sy. Donc ñoom bi nga xam te amoon na accrochage bu amoon seen diggante ak député PUR boobu noonu, ak député plutôt APR bi nga xam te ni moom moo di Amy Ndiaye, te am fitna goo xam te juddu woon na ci, ci la ñu daal di lever seen immunité parlementaire. Ousmane Sonko yi tamit lever nañ immunité parlementaire am 2021 bi nga xam te ni coowal Sweet Beauté daal dinay juddu, ñu envoyé ko convocation. Ni ko Babacar waxee, mu ne leen moom député la, par principe du nangu wuy ji convocation boobu noonu fekk yëkkati wuñu li nga xam te moom moo di immunité parlementaire am. Donc ci la ñu daal di defee procédure fast track, tudd ngeen ko, gaawal mbir yi, daal di lever immunité parlementaire am. Li ci xew ñëpp xam nañ ko.
Khalifa Sall yi tamit tuddoon nañ ko ci mbiri caisse d'avance bu mairie boobu Ndakaaru. Moom itamit jamono joj fekk mu nekk député ci Assemblée nationale, nguurug Sénégal bëggoon ko saytuwaat ci mbir moom itam, tax ñu daal di enclenché benn procédure ci mars 2017, fexe nag ba lépp loo xam te ni ñeel na wàllum commission ad hoc bi ak lépp loo xam te amoon na foofu ci Assemblée nationale, daal di lever immunité parlementaire am, daal di koy déglu ba ni nga xam ne sax daal di nañ ko ciy teg loxo. Kii di Barthélémy Dias moom itamit daal di nañuy lever immunité parlementaire am gannaaw ba nga xam te ni amoon na ay coow lu judd woon ñeel dossier boobu Ndiaga Diouf. Kon moom dafa mel ni kon mbir mi daf ko dab ñaari yoon ci coowal Ndiaga Diouf. Levé woon nañ immunité parlementaire am ngir mën ko déglu, waaye tamit ñu levé waat immunité parlementaire am ci li nga xam te ni moom moo xewaat bu yàggul dara, ngir mën ko dégluwaat tamit ci yeneen i dossier. Donc Oumar Sarr ak Ousmane Ngom ak Abdoulaye Baldé, ñoom tamit bokkoon ci Parti démocratique sénégalais bi nga xamante ni nguur gu Macky Sall léegi na, ñoom itamit ñu doon leen toppee ci lu jëm ci wàllum bien mal acquis. Ñoom itamit daal di woon nañu déclencher ay procédure ngir daal di xool na nga la ñu xam ni noonu la ñuy def ba lever seen immunité parlementaire, mën leen a woo déglu leen. Ci taarix ba léegi itam, Moussa Tine moom itamit dafa nekkoon député boo xamante ni dafa tuumaaloon ki nga xam te moom moo di Pape Samba Mboup, ni fitna gi nga xam te tegoon nañ ko ci Talla Sylla, maanaam dooroon ko ay martu jamono jooju noonu la, mu ne loxoy ki nga xam te moom moo di Pape Samba Mboup génnu ci woon, ndax moom ministre conseiller la woon. Te bi nga xam te ni mbir yi am na, moom ministre conseil bi dafa fekkee mbir moom, daal di yëkkati ay tuuma teg ko ci kawam, ba tax nag moom mu porté ko woon plainte di sàkku yoon daal di seetal deram ci mbir moomu le. Tax itam moom Moussa Tine ñu daal di lever immunité parlementaire am pour déglu ko ci loolu. Am na benn député bu ñu doon woowee Alkali Cissé, moom dañ ko doon toppee benn dossier boo xam te ni dafa ñeeloon wàllum escroquerie en 1989. Moom député bi ci boppam, moom Alkali Cissé boobu noonu nga xam ne moom dafa daal di faatoo fa nga xam te moom moo di ca Jidda, yal na ko Yàlla woyofal suuf ci kawam. Moom moo bindoon sàkku ñu lever immunité parlementaire am. Bu ko defee dossier boobu nga xamante ni mu ngi woon ci ndoddam en 1989, ñu leeral ko ngir mu prouver askan bi ne leen li ñu koy toppee du moom, ndax nag bind na ne lépp li nga xam te ñu ngi ko doon wax ci moom jamono jooju la ñeel wafeeru escroquerie, amul leen loo xam te defoon na ko ci. Ba tax na moom ci boppam mu nekk fee boo xamante ni bëriwul lu ñu koy gis, nit sàkku ni dindi leen sama immunité parlementaire parce que dama bëgg a setal sama der ci li nga xam te moom lañ may toppee. Donc loolu mooy ci taarix rek li nga xam te ni jàpp nañ ko fi di yenn mbir yoo xam te jot na fi am ci levée immunité parlementaire, sumi mbalaanu kiiraay bu député ngir mën ko déglu ci wàllum yoon ak fi nga xam te fa lañ taxaw jamono jël. Soxna Aminata Diané daal, loolu mooy tey li nga xam te indiloon nañ leen ko ci les minutes pédagogiques ñeel lan moo di immunité parlementaire, lan mooy commission ad hoc, waaye tamit li nga xam te jot na fi xew ci jamono ñeel mbir yooyu la yëpp.
Tarkala, am na solo. Mais tey Ismaïla, ak tuuma yi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Farba Ngom, bu fekkente ne dem na ci kanamu yoon setal boppam, ndax mën na indi benn rëq-rëq wala gàllankoor ci mbalaanum kiiraay bi nga xamante ni am na ko ci pencum ndawi réew ma?
Waaw, jërëjëf ci question bu pertinente bi. Mbalaanu kiiraay bi moom, bu ñu ko dindee, dindi nañu ko. Li muy tekki nag mooy danañu ko mën a déglu. Mais comme li nga wax noonu, ndax bu fekkente ni dem na ci kanamu yoon ñu setal deram, maanaam mu prouver que ni li ñu koy jiñ ñi defu ci dara, ba yoon àtte.
Député ma.
Cëru député am day continuer. Même fi mu toll nii dindi nañu immunité parlementaire, mais day nekk député ba léegi. Day continuer nekk député. Liggéey bi nga xam te am na ko ci Assemblée nationale, su jotee dana dem liggéeyu ko. Lenn rek li nga xam te yoon moom moo ko santaane ni képp koo xamante ni dañ la dénk ndombal tànk foofee ci Assemblée nationale, def la député, pour ñu mën di la woo di la déglu, faaw ñu summi sa mbalaanu kiiraay, ndax nag dafa am loo xamante ni ñoom da benn protection la boo xamante ni ñoom ñoo ko am. Mais nag tekkiwul ni ñoom dañu féete kaw yoon. Ñi nga xam te jàng nañ ay nasaraan dañuy faral di wax naan nul n'est au-dessus de la loi, maanaam amul kenn koo xam te ni féete nga kaw yoon. Yoon ñëpp la fi nekkal, te képp koo xamante war na dal sa kaw day dal sa kaw. Moo tax ba ñu ne képp koo xam te député nga, procédure yii la ñu teg, kenn mënu la woo dégloo la nii, kenn mënu la def nii. Mais dañu naan nag bu fekkente ni war nga war a mën a wuy ji yoon, war nga war a mën a setal sa der ci mbir, nañu daal di teg yoon wi. Bu ko defee ñu daal di summi mbalaanu kiiraay moom noonu, nga dem déglu ji. Da ngay wéy di nekk député ba keroog ngay am une condamnation. Bu ko defee tamit loi daal di appliqué wu ci sa kaw, bu fekkee ndax da ngay perdre sa mandat député, wala tamit condamnation bu fekkee jaru ko, di nga wéy nekk député ba léegi. Loolu yoon moo koy décider après.
Ñenn ci Sénégalais doon nañ wax naan élection législative yi daa mel ni ñu bari ci nguur gi doon nañ profité pour dugg assemblée ngir soxla mbalaanum kiiraay.
Waaw, xam nga loolu lu ci bëri tamit daanaka bu fekkoonte ni tey ku jëkk politique gi, parce que nag lu ci bëri ci dossiers yi ñuy lëñ bët, ñi nga xam te ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom la concerné, ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo doon gérer. Kon bu ñuy wax reddition des comptes, ñoom la ñuy xool naka lañ doon gérer. C'était tout à fait normal ñoom itamit ñu def benn anticiper mbir yi, jéem a wut une majorité parlementaire. Bu ko defee képp ku ñu bëgg a lëñ bët ay mbiram ci ñoom, bu ñëwee Assemblée nationale ñu gàntal loi bi.
Loolu mooy li nga xam te ni bëgg-bëgg la woon ci yéen, moo tax ñu ne woon c'était une bataille d'immunité parlementaire. Mais bu fekkente nag nguur gi fi nekk nii moom moo am majorité parlementaire, comme c'est le cas, Yàggal jël la. Bu fekkente ni leer na la ni li ñu lay toppe ni yaa ko def, procédure yëpp guddal jël la rek. Mais à la kuliyal, bu ñu demee Assemblée nationale ngir yëkkati sa immunité parlementaire, dañ koy yëkkati parce que ñoom ñoo am majorité foofu nga xam te moom moo di ci Assemblée nationale. Bu ko ba defee, dañ lay jébbal yoon rek, moom bu daal di doxal.